Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Fan yi gis ngeen benn vidéo bu tas ci àdduna bi. Benn waay bu ñu naan Diallo amoon consensus ak ay xale yu jigéen ci daje ci benn endroit bu calme ci cité mixta. Alors waa cité mixta nee nañu dañuy protéger seen quartier ba dootuñu fa nangu yu mel noonu. Et pourtant ki fa tabax boobule appartement foofu la dëkk, wala mu am fa sañ-sañu tabax ko fa comme ñoom ni ñu amee sañ-sañu tabax dëkk fa. Mënuñoo fexe ba boobule endroit du fa nekk parce que dafa am fu seen sañ-sañ yem. Mais moom mi fa tabax dañu dégage responsabilité am. Xale yu jigéen yi nangu di waxtaan ak waa ji ba am consensus ba waa ji war leen a jox xaalis def ak ñoom partouche, dañ ni ay xale lañu, 17 ans 18 ans la ñu am. Loolu laa ni gémmañ bu waxul dëgg wax la ci des. Du ñu benn xale, bàyyi leen di sukkandiku ci atum xale mu mën a def njombe ñu ni kii amagul 18 ans kon mineur la. Bàyyi leen caaxaan yi. Jigéen am na doom ci 13 ans, jigéen am na jëkkër ci 15 ans, jigéen am na doom ci 17 ans ak 18 ans. Waa jooju ñu filmé tey yàqal ko dundam. La mu doon def baaxul, certes ñun ñëpp nañ ko nangu, mais nekkul ci mbedd mi di ko def. Dafa am ay jigéen yu tolloog moom ci taay, ñu juboo dëppoo ci ay kaddu, mu fay leen xaalis ñu fay ko, seen vie privée la. Ñu ànd dem ci benn endroit protégé calme, fay endroit ba daje fa, xale jigéen yi nangu. Waaw, léegi waa quartier ba est-ce que yoon may na leen ñu jàpp kooko, jàpp ndaw sa, jàpp waa ji di ko filmer, di aw ci turam, waa ji di sëgg di jooy? Xam ngeen ni am na ñoo xam ne bu doon ñoom dañ leen di dañuy génn seen néew ca quartier ba, waaye kenn du leen def ni ñu def waa ji. Kon dañu koy rey ba noppi filmer ko, parce que responsable la bu nekk ci biir appartement bu mu fay. Lan moo tax ba am appartement ba néewuñu ko sa appartement bi daaneel ko? Lu tax néewuñu ko sa appartement bi bu fi tegati tànk? Mais moom mi ñëw fay appartement bi ñuy loué, moom la ñu criminaliser ay jëfam, di ko filmer, di ko tas ci àdduna bi. Xale yi jigéen yooyu joxante woon ak moom rendez-vous, ñu naan ay mineur lañu, du ñu ay mineur. Xam nañu li ñépp xam, mën nañu lu ñépp man, moo tax ñu accepté woon taseeg Diallo moomee pour tëdd ak moom. Te bi ñu ñëwee fëgg appartement bi, Diallo nëbbu leen, ñoom ñoo nëbbatul seen bopp. Diallo ubbi bunt bi ni leen suis là avec ma femme. Dañu waxante dëgg. Ñi nekkoon foofu te ni ñooy kilifa yi protéger quartier ba, kenn ku nekk yaa ngi sa bu sew boo buggul kenn siiwal ko. Bàyyi leen portable yi, bàyyi leen film yi ak vidéo yi, bàyyi leen yu ñaaw yi ngeen di def nit ñi ci wàllu film. Jaaduwul, lu ñaaw kenn du ko cautionné. Li Diallo def ci jëf cautionné wuñu ko, waaye li ñu ko def itam moo gën a ñaaw, ndax moom tëddalu xale jigéen ñi ci mbedd mi, waxut ak ñoom ci mbedd mi, dañuy wax ba am consensus. Foofu nag gaa yi nga fay dem ak seeni ay gel. Xale jigéen yooyu ay gelu Diallo lañu parce que ñoo tolloo ci taay, du ñu ay mineur, du ñu ay cuuc, xam nañu li Diallo xam. Dañu waxante dëgg. Yonente bi nee na la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi. Mbubb boo ko solee jékkul bul ko solal keneen, loo bëggul ñu def loo ko bul ko def keneen. Mais Diallo ni nga ko def, filmer ko naan ko dañuy dem police baa ñu woo sa jabar. Mais pour lan? Pour lan ngeen di woo jabaru Diallo? Ban raison moo tax ñu war a woo jabaru Diallo? Parce que fekk nañu ko mu nekk xale jigéen yi mu takkul, ñu ni Diallo xale jigéen yi mu nekkaloon ay mineur lañu, te mineur yooyu teg ak Diallo deal ba nangoo jël xaalisu Diallo, et puis naan dañ ko bëggoon teg deal, lekk xaalisam ba noppi menacé ko ni ko après dañu boo ñu toppee ñu woo sa jabar. Mais xale bu jigéen bi xam teg deal magum jëmm mu toll ni sa tonton wala sa papa, mais li sa tonton xam wala ki ngay teg deal li mu xam, xam nga ko. Nañu waxante dëgg. Vidéo naafeq la, vidéo jalgati la ak tooñ, tegul fenn. Tey ñi nga xam ni dañuy protéger données personnelles am nañu droit jàppale Diallo. Diallo taxaw ci mën a aar boppam te wees na, yàqal nañ ko dundam. Tey ñaata ci ay mag ñooy sëy ak xale yu amul 18 ans di leen takk, ñenn ñi ju di leen nax. Tey Diallo bu fekkoon te woon ni joxewul ak xale yi rendez-vous foofu, waaye dafa am man-manu daggal xale yi billet ñu dem Las Palmas wala ñu dem faneen ak faneen, xale yi dañuy nangu dem. Te bu boobaa la ñu fay def kenn du ko filmer. Diallo tey bu doon étranger la, kenn du ñëw di ko filmer wala nga fekk ko ci appartement ba mu loué parce que sénégalais la. Mon Dieu, mënuñu nekk ay victimes ci fi ñu dëkk. Bàyyi leen seen film yi ak seen portable yi ngeen di utiliser pour sacrifier ay nit ci lu tegul fenn, wala benn jëf am mu nekk responsabilité partagée ñu yen ko kenn. Diallo yàqal nañ ko dundam.
Pourquoi? Parce que dafa loué appartement, nekk fa ak xale yu jigéen, ñu filmer ko, ni ko dañuy woo police wala sa jabar, waxal bu la ci gën a non, parce que Diallo la. Parce que bu doon beneen nationalité duñ ko def noonu, mais parce que Diallo la. Am na ñoo xam bu doon ñoom seen bakkan lañ ci moo ciy des. Am na droit def li mu def parce que dafa jubóog xale yu jigéen yi. Xale jigéen bu ñu jubóol woon, Diallo violé wu leen ci mbedd mi, Diallo siifu leen. Yaa xayti mu laana kan mooy wax dëgg pour recadrer? Du mixta kese. Quartier bu nekk ci Dakar, quartier bu mën di nekk ci Dakar, am na fa ñu fa dëkk ñu def naka su dul yoon, te fa ñu koy defee ci lu dul yoon, dafa am ko am xaalisam tabax appartement am wala studio am, permettre leen ñu ko fay defee parce que loolu moo ko gënal ci wàllu location. Lu ñaaw baaxul, lu ñaaw baaxul. Ñi doon filmer Diallo di ko këll-këlle, am na ci ñoo xam ne dallu Diallo sax a leen gën. Yéen ñi commenté, yéen ñiy wax, yéen ñi am kàddu ñu di leen dégg, su wax dëgg jotee ci wàllu diine wax leen ko, wax dëgg ci wàllu cosaan wax leen ko, wax dëgg ci wàllu actualité bu jotee wax leen ko. Moytandiku leen di feeñal ñaaw ñaawu nit yi. Yonent bi nee na: man arada an yazkur uyuba aqiika fazkur uyuba nafsika. Boo demee bay fàttaliku ay ñaaw ñaaw ak ayib yu kaneen def, na nga xool say ñaaw ñaaw ak say ayib yi bopp, ndax xëy na kooku yaa ko ëpp ay ayib fuufu ndolle. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke da doon wax ni koo ñee dalaa nëbb boppam. Tey Diallo ñee nañu bëri ñi nga xam ne nekkuñu victime comme moom, parce que ñépp seen lu ñaaw la ñuy def dafa nëbbu, dafa suturlu. Waaye bari na ci ñun tey ñuy commenter di wax te la ñuy def yées li Diallo di def. Ni ngeen ko filmer tegul fenn, tegul fenn. Ngeen baal ma, jaa ngeen jëf.